Mais gisuñ ci dara, ay wax lañ fi nekkee. Démb dafa lu mu doon wax, lu mu doon wax balaa ñu koy fal, loolu la waxaat.
Du keesoo tànk fayu sax nit daal, sa kaddu lañ lay jàppee, sa kaddu lañ lay bàyyee. Xam nga moom moo newoon de, moo ko waxoon. Te bu muy wax làmminam kenn duglu ci suukar di wax.
Te tey jii bu ñu leen falee, ginnaaw Yàlla ñun ñoo tax. Man mi mosuma dem voté ji, mais élection yi passé dama dagg li may def lépp ma dem voté ji, ndax lan? Bëgg changement.
Maa ngi lay sant.
Tur bi nan la?
Mohamed.
Mouhamed, yow marché bees lañ la fekk, da ngay jaay, lan ngay jaay?
Man ay ensemble laay jaay, ambulant man la, si marché bi laa nekk, si laay jaay quoi.
Ñi ngi nekk di wàcc tabaski bi, ndax njaay mi mi ngi dox?
Njaay mi ñu ngi koy sant Yàlla de, mais événement bi moom wax dëgg Yàlla mu ngi commencé dugg dugg par ndànk-ndànk, mais àggaguñ ci, incha Allah léegi mu ñëw.
Ñu gis ne tey marché bees jamono bii dafa rëb, daanaka ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk léegi dañoo dolleeku. Tey da nga daan gis ñi Pikine lañ daan dem, Zinc, ñi naan HLM, léegi bàyyi nañ lépp, foo wax rek dañ naan la marché bees, ñëpp fii la ñuy ñëw. Tey naka ngeen dundee loolu?
Ah, am si yoo ku nekk nag wërsëgam lay wut, incha Allah. Ndaa mel ni ñoom bu ñu fi ñëwee fii, ñun lu ñu doon am dañ koy am, te ñoom bu ñu fi nekkee tamit lu ñu am ñun duñ ko am. Ku nekk wërsëgam lay lekk. En fait wax nga dëgg, marché yeneen yi boo gisee ñu bàyyi loon ñëw fii, yeneen marché yi dañ koo yàq. Fii sa policiers yi ñu ngi ñuy xaw a déranger tuuti si ak njaay mi.
Waaw, fan yi gis naa police yi sonal nañ leen torop.
Loolu la, waaw, dañuy sonal trop. En plus gisoo ñëpp dañoo bàyyi seen place ñëw nekk si rukk yi di jaay, kenn ñemewul teg si tali bi. En fait marché bi xan na, oto yi déranger nañu, kenn mënul liggéey. Événement bi mu ngi dugg sax, mais doo xam ne événement mu ngi ñëw.
Ah mais sant Yàlla rek, mais affaire yi xaw na tardé, xaw na tar trop, ndax parce que léegi comme que événement yi bu jub see rek gars yi dañuy dugg si fii nii di sonal gars yi, affaire yooyu noonu, parce que mais bu dul événement ñoom doo leen fi gis quoi, parce que événement rek nga leen fi gis quoi. Léegi loolu tamit métti na quoi, parce que nit ñi mënatuñoo lal si tali bi liggéey te événement bi jub si na, mais ñu nekk si tali bi di liggéey ñoom dañuy liggéey, dañuy daan seen doole, dañoo bëgg dara. Affaire yi daal bàyyi métti na trop daal. Li ñu bëgg daal moom Sonko Diomaye ñu dimbali gars yi, instant yii gars yi sonn nañ trop.
Ah mais ñoom dañoo wan loo xam ne moo taxoon ñun ñu doon xeex guddi ak bëccëg ba fal leen, mais dañoo falu tooguñ. Amaana nag dañoo bëgg a xaw ma yokk dund gi, réglé waat li fi nguur gu gi fi nekkoon quoi, moo tax ñu def loolu. Mais li ñu jot a wan ni moom ñun xamaguñ ci dara moo tax, mais li ñu wan ni moom fekkee loolu moo nar a continuer moom, buñ xamoon loolu ñun duñ leen fal, ndax lii taxul woon ñu fal leen. Instant ñoo ngi ni ñun mënuñu liggéey, te instant yi da ngay xëy doo am sax loo war a doo mën a jënd bagage doo kii. Marché daal métti na daal, métti na ba foo ko natt, marché bi métti na trop.
Waaw, maa ngi leen di ziar baax, di rafetlu li ngeen def ni tey jii nii am na solo, ndax tey jii nii marché yi yu ci bëri am nañ ay soxla, waaye ñun tam waa marché bees, surtout ñun jeunes yi nga xam ne ñun ñoo fi nekk, am nañ ay doléances yoo xam ne moom lañ war a wax. Ndax tey jii nii ñun ñëpp ay jeunes lañ, kenn ku ci ne da nga jóge dëkk ak dëkk ngir ñëw fii ngir liggéey. Waaw, ba tax na tam loolu tam aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñuy nguur gi nga xam ne ñoom ñoo falu tey jii nii, marché bi ci ay fan ci ginnaaw doon na tane, waaye fi mu ne nii xaw nañ ñoo sonal lool. Muy lan? Wàllu policiers yi. Policiers yi tey jii nii tali bi kenn mënatu fee lal. Ñun ñii ci tali bi lañ nekkoon di laal suñ doole, di dimbali suñu parents ñun ñëpp. Tey jii nii instant bi nii ñu ngi ñuy dàq, te tey jii buñ leen falee, ginnaaw Yàlla ñun ñoo tax. Man mi mosuma dem voté ji, mais élection yi passé dama dagg li may def lépp ma dem voté ji, ndax lan? Bëgg changement. Te changement boobu ngir lan la? Ngir jeunes yi. Kon war nañ ñoo jàppale, ñi ñu jàppale ñu liggéey, ndax jeune bu ci ne bëgg ngaa liggéey.
Tey ñu fal président bu bees, ñu gis ne tey gars yi ñenn ñi nee nañ mi ngi liggéey, ñeneen ñi ne wax ji moo ëpp. Tey boo dégloo discours démbam ak coono bi ngeen di daj tey, lan ngay wax?
Non, dafa leer li ñu wax dëgg la de. Ni ñu commencé moom, wax dëgg Yàlla ñun gisuñ suñu bopp, ndax ñun ñëpp ñoo doon xeex pour ñu nekk, mais luñ doon wax bu njëkk ba du loolu lañ def léegi. Ñun ñëpp ñoo taxoon ñu fal leen pour ñu jàppale jeunes yi, mun leen encourager, mais gisuñ ci dara, ay wax lañ fi nekkee. Démb dafa lu mu doon wax, lu mu doon wax balaa ñu koy fal, loolu la waxaat.
Parce que affaire dund beeg yooyu noonu yëpp war nañ see dox ñu wàññi ko quoi, parce que ceeb beeg yooyu yëpp ñu wàññi ko quoi, ñu wàññi yooyu yëpp dund bi daal, parce que affaire Waaw, suñu liggéey gën a mën a yomb, ndax parce que boo liggéey ba weer dee nga war a jënd saako ceeb ak ay soble ak yooyu yëpp, mooy loolu day metti quoi, day metti quoi.
bi seen liggéey gën a mën a yomb.
Parce que boo xoolee yow par exemple li nga liggéey si un mois bi rek, boo Weer bi bu deewee rek, boo defee sa frais day jeex, doo am dërëm, parce que loolu métti na quoi. Diomaye daal, li ma bëgg daal mooy nga dimbali gars yi, jaamu Yàlla yi, nga affaire wàññi leen dund beeg yooyu yëpp, waaw.
Gémmiñ bu Yàlla xar rek, saa bu xëyee dina ci def dara. Waaw, tant que ñoom ñoo newoon bu ñu faloo fii ak 2024, ci 2024 bi dinañ fi indi changement bu bëri. Xam nga, démb rek ñu ngi déggaat Ousmane Sonko di naan ay réew mi ak mënul changer fii ak 5 ans yi nekk nii, mënu cee changer, dëkk bi dina dëgër, mais ñii nañu muñ. Mais centre bi nañu muñ rek, nañu muñ, xam ne ñoom ñoo ne nañu muñ. Dañoo newoon ku fi nekkoon baaxul, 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 ñoom ñoo baax. Ah, nañ leen bàyyi ñu toog rek ñu xool.
Waaw, loolu moom du yombal suñu jaay. Ñun sax suñ li ñu sañoon mooy comme que ñun lii événement bi événement la dëkk bi di mel nii. Bu ñu sañoon ñoom lii bu ñu ko doon def, ñu def ko avant événement bi, ndax avant événement bi dëkk bi du neex. Mais bu événement bi ñëwee, ñun dañuy comme ñaan ñu baareel ñu tali bi bañ liggéey ba événement bi jàll, ñu dindiwaat ñu tali bi, ndax oto yi mën nañuy wiiri. Te benn 15 jours bi ñuy def ci tali bi di fi dàq ay weccet, di fi dàq benn kii, xam nga loolu mën nañu ko muñal. Te xam nga ñun dañuy jugee village ba fii ñëw pour daan si doole pour yóbbu, mais ñun fii dëkkuñu fi, loolu moo tax.
Ñun ñi fi nekk fii yëpp ñàkk di am nañ ay diplôme, ñu ci ëpp am nañ ay diplôme, mais teew dañ ko bàyyi lépp ñëw taxaw fii di liggéey, di lan di daal suñu door ngir lan dem dimbali suñu parents. Kon loolu tam aussi loolu lépp war nañ koo xool, ñu ñëw jàppale ñu, jàppale jeunes yi, ndax jeunes yi bëgg nañoo liggéey mais dañoo gisut lu ñu liggéey. Tey jii nii nit ñi nekk nii di ci xoosle, di ci taqale, war nañ cee mën a jàppale. Bu même nit ki soo ko defulu dara, nga ñaax ko ci wala nga jàppale ko ci wala nga xool li nga xam lépp loo xam ne noonu nga ko war a jàppalee, nga jàppale ko ci. Mais tey jii nit du ñëw nekk jeune war a liggéey, nga war koo jàppale, jàppale woo ko, di ko dàq wala nga jël ay bagages am, li nga xam ne benn 2000 francs bi wala benn 3000 francs bi nga xam ne wala la war a am, nga ko jël ci moom. Xam nga loolu tam aussi loolu du yoon.
Dem beneen wax la indiwaat. Waaw, man loolu laa gis, wax dëgg Yàlla.
Da ngeen a est-ce que tamit teeloo leen a découragé nag bi ngeen ko faleeg léegi yàggagul?
Non, yàggagul, mais lu xaw ma cin bu naree neex su baxee day xeeñ. Bu fekkoon nuñ commencé dafa rafet, ñun ñëpp dañ koy jàpp ne ñii buñ fi yàggee dinañ def dara, mais ni ñu commencé moo rafetul. Ñu ngi sonal jeunesse yi, kenn mënutul liggéey daal. Marché yi ñu ngi koy sonal, policiers yi nangam sangam, loolu la quoi, baaxul.
Mais daal lu mu si gën a mën a jàpp daal, mu jàpp si quoi. Waaw, ñu jàppale gars yi, góor Yàlla yi. Ay bu ñu yow marché bu bees fii, marché bu bees, marché bu bees, gars yi sonn nañ trop, sonn nañ quoi, parce que mënuñoo liggéey normal quoi. Kenn mënul la te mais te événement rek la ñuy ñëw fii nii quoi, di sonal jaamu Yàlla yi quoi.
Métti na képp kuy jaaykat, képp kuy ambulant man, loolu métti na, ndax sa mbokkum jullit fu mu daan nekk di yóbbul ay mbokkam wala muy yóbbul yaayam wala baayam, tey jii ñu xëy xëy jëlee ko fa, yóbbuñ ko fenn. Tey jii bu doon kooku mu daan joxe dépasse seen kër, tey jii sur boobu nag nga ko yëkkati yorul dara, kon kooku sur boobu seen waa kër duñ añ wala duñ reer ndax yorutul dépasse bu mu joxe. Waaw, loolu métti na trop te ñoo ngi koy naqaru. Buñ sañoon ñu yóbbu leen faneen wala ñu wutal leen leneen loo xam ne dana gën si li ñu nekkoon, ndax ñun ku ci sañoon li nga nekk nii da nga koy changé, nga nekk ci leneen, loolu moo ñu gënal. Waaw, mais xam nga rek ñàkk pexe pexe la. Waaw, waa Kër Massar ñoo ngi leen di ñaxtul, di leen wax ne lii nekk ci yéen, yéen a xam Yàlla na nga xam, mais buñ sañoon nag ñu defaraatal leen seen marché wala ñu wutal leen faneen ñu nekk ci ay conditions yu baax daal, ndax conditions yi ñu nekk nii tar na trop, tar na trop. Ndax waa Kër Massar sax même seen jigéen ñi fii la ñu ñëw léegi di jënd si, bu ñu waxee ñaan ay fii ba fii dafa sori, te xam nga Kër Massar ba fii sori na trop, mënuñoo dem Géejawaay ndax fii, ndax Kër Massar ak Géejawaay moom benn la, mais mënuñoo dem Pikine, mënuñoo dem fenn, Géejawaay rek lañ mën a ñëw.
Du keesoo tànk fayu sax nit daal, sa kaddu lañ lay jàppee, sa kaddu lañ lay bàyyee. Xam nga moom moo newoon, moom moo newoon de, moo ko waxoon. Te bu muy wax làmminam kenn duglu ci suukar di wax, moo imposé woon ñi ñuy wax. Maanaam bu xasee nag bañ toog, bu mu toog tey wax toog ñu toog ko ci te teg ko ci réew mi, kon lu mu doon digg xale yi war na cee mën a gaaw, xam nga.